Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki groupe bi, man seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Aboubacarine Mbaye Dramé, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal bu baax, di sàkku seen ñaan. Fu ma toll maa ngi leen di ñaanal, waaye fu ma toll maa ngi sàkku seen ñaan, di ñaan na suñu borom defal ñu ñun ñëpp mucc ak mos, ndax borom Njaay moo ne bala nga ñu naam ne fa, kon bala ngay mos da ngay mucc, kon yàlla nay mucc ndax ñu mos. Di ko ñaan it mu nangu suñu yëngu yëpp nag, nangu suñuy farata, nangu suñuy naafila, nangu suñuy ñaan. Waaye lépp loo yaakaar ne, lépp lu ñu yaakaar ne lu baax la ñu def ko, fekk njuumte la, yàlla na yàlla soppil ñu ko yiw, ndax loolu day am ci nit. Waaw, di jaamu yàlla, di kër kër yi nekk la ngay def dara jaaru ci yoon, yal na yàlla musal ci loola. Te bu ñu ko defee mu xam mu nangu suñu yéene, nangu suñu yéene. Maa ngi nuyu kilifa yi fekk ci bunt bi ñëpp nag, ku mel ni ki Oustaz Alioune Thiam, Saxiiru Baaxum, Isaaqa Si, Cheikh ak Kabir al Akbar, Ousmane Diouf, du suñu jarbaat, du suñu wëllëre. Comme ni nga ko waxee, déglu naa vocal bi, waaye dama ko yéex a déglu nag, léegi laa ko déglu. Moo tax tabaarakallaahu di nuyu sama rakk ñu bokk ndeeg Baye Ousmane Dramé, di nuyu wa tabaarakallaahu Birane Cissé, di ko ñaanal suñu borom yokk wéram, yokk suturaam, jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi laa déglu vocal Ousmane bi ci soal bi, waaye bàyyi naa ko Birane rek, bàyyi naa ko Birane rek. Wa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Bu ko defee nag, gannaaw loolu ñu ñëw ci masna wa sulaasa wa rubaa. Xam nga aay bu naqadee firi la, ndax bu ma fekkee da nga ne masna ñaar la wa sulaasa ak ñett dafay nekk juróom, wa rubaa ak ñeent mu nekk juróom-ñeent. Kon li bëgg wax ma fekkee da nga bàyyi waaw bi palaasam ci wàllu grammaire bi, boo jàppee na waaw bi dafa nekk yor bi maanaam aw, nga ne mas naa ñaar wa sulaasa wala ñett, kon day mel ni boo amee ñaar danga fa naan tekk taxaw, ndax ñaar wala ñett lañuy wax. Yow yaa ne ñaar wala ñett wala ñett, ruba wala ñeent, ko it du neex a firi, du neex a firi, waaye bu jafee firi la. Kon firi bi nga xam ne moo lësi, nga xam ne boroom xam-xam yépp noonu lañ ko firee. Masnaa bi du ñaar ñaar, parce que bu dee ñaar ñaar da ngay am ñeent. Masnaa islam bu ne masnaa rek wala arab kay xamal ni benn am na ba noppi, moo tax mu tëb ne masnaa. Kon masnaa takkal ñaari jabar, ñaari jabar dagan na ci yow. Bu sulaasa ñetti jabar dagan na ci yow, dagan na ci yow. Bu rubaa ñeenti jabar dagan na ci yow. Ay bu noonu lañ koy firee. Bu nekk danga koy jox taxawaayu boppam. Mas naa ñaar dagan na ci yow, bu la neexee nga yem ca. Bu sulaasa ñetteel nga teg ko ci ñaar dagan na ci yow, ñetteel nga teg ko ci ñaar dagan na ci yow, bu la neexee nga yem ca. Wurubaa ñeenteel nga teg ko ci ñett dagan na ci yow, mu jeex. Ay bu noonu koy firee. Mas naa nga am benn teg ca beneen muy ñaar dagan na. Wa sulaasa nga am ñaar teg ci beneen muy ñett dagan na. Wurubaa nga am ñett teg ci beneen muy ñeent dagan na. Ay bu noonu lañ koy firee, noonu lañ koy firee. Te it nag Alxuraan ko yaxal. Suñu borom moom yonent bi juróomi jabar bu juróom-ñeent na ko mu ne ko xaalisatan laka min duunil mu'miniina, yow yaa ko jagoo yow wëlis jullit ñi. Loolu dafay yax la, loolu yax la.
Loolu yax la, parce que dafa am aaya yoo xam ne kenn du ko taawil. Su borom moon yonent bi, yow yaa ko jógoo yow kese kese, min doonil mu'minina, wala si nag ñi nga xam ne ñu jullit piir, ñi gëm piir. Kon koo xam ne yaa ngi jéem a indi juróom, juróom benn, juróom-ñaar, génn nga ci mu'min. Daf ko ne xaalisatan laka min doonil mu'minina, kon génn nga ci mu'min. Wax ko muslimina de, wax ko min dooni naasi, waxul min doonil muslimina, daf ko ne min doonil mu'minina. Kon aay baa ngi noonu, aay bi noonu ñu koy firee. Te it moom moo ko wax, moo ne ku nekk yéefar am juróom-ñeenti jabar wala 10 jabar, fasel ñëpp ba mu des ñeent. Yonent bi moo ko digle, moo ko santaane. Ba mu ko santaanee, boroom xam-xam yi bind ko, muy raam di ñëw ba yegg ci ñun. Koo xam ne am nga lu ëpp ñeenti jabar te ab yéefar nga, boo tuubee fasel ñëpp ba mu des ñeent. Ñeent ñi bu dee ne am na ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay, wala yaay ak doom, kon na nga xool ka la neex nga fase ko, laablu ka nga xam ne laablu kenn ka, ndax ñu ñaar kenn du leen boole. Yonent bi loolu la jàngale, Yonent bi loolu la jàngale. Mag ñi yaxal ko, bind ko. Kon lii moo wér, li mu wax nii moo wér, yaxu alquran la. Ak lu ñu mën a gis nag, ak lu ñu mën a dégg, lii la fi bàyyi moom yonent bi, bàyyiwu fi leen. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Fa tabarakallahu, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Beneen bi mooy mbiru taara bi. Xam nga waxoon naa bu ngeen seetloo ci gannaaw ci lawal bi ni leen taara duñ ko takk. Taara kenn du ko takk. Taara kenn du ko takk. Taara kenn du ko takk. Xam nga lu tax? Jaam, boo jàngee usul da nga xam jaam mooy lan. Jaam dañ ko aj ci matériel. Matériel moo tax jaam du fayuwante. Koo xam ne da nga gaañ jaamab jaambur, da ngay joxe diye. Xam nga anna nafsa bi nafsi wala xëy na bi xëy ni jaam ak góor bokkuñ ci, parce que jaam du nawle. Jaam dañ ko jàppee comme xar ak bëy ak nag ak fas. Dañ ko daan jiital di ko jaay njëg par njëg. Nga ñëw waxante ni bii laa bëgg ñu jaay la, bii laa bëgg ñu jaay la. Xam nga lu tax? La li cosaanu jaam, pour ñu xam jaam am na wala amatul, mooy sart yi tax jaam am. Si at ñu ne ko, xam naa dafa gàttalu kalam bi. Mooy Oustaz Alioune Thiam mooy chef de canton, moo waxee ko noonu. Demal ba ñu wax ne jaam am na, loolu moo xewoon. Ma nekk Kaolack, mooy chef de canton moom Alioune Thiam ci misaal. Mbaye Dramé nekk Koutal, Koutal bokk ci Kaolack. Alioune Thiam ne Mbaye Dramé, dama lay woo ci Yàlla, ñëwal ñun ñëpp ñu nangu ne Yàlla mooy kenn, ñu bokk jaamu Yàlla. Mu ne ko làkka diinu ko wala ya diini, yow ak sa diine, man ak suma diine. Mu ne comme noonu la demee, kon léegi ñu bokk environnement bi, ñoo ko bokk, ñu bokk ndox mi, ñu bokk courant bi, ñu bokk gàncax gi ci àll bi, ñu bokk daal li nga xam ne mooy avancé réew mi, ñoo ko bokk. Comme noonu la demee nag, kon nañ bokk liggéey, nga jàmmal ma, ma jàmmal la, ñu fexe liggéey avancé suñu réew mi. Ma ne ko du ma tuub doon jullit, du ma la jàmmal, du ma la may jàmm, te du ma ñëw bokk ak yow diina. Kon li ma ko wax mooy bala jàmm di am, woote day am woote. Bu woote amee, ki nga woo bañ, nga ne ko bon nag téyel sa bopp, ma téyel sama bopp, mu ngi la maa lànk. Islam ne kon nag yow kilifa gi, chef de canton bi, songal waa ji. Léegi boo ko songee, boo ko jàppee ak ñi ànd ak moom, ñooñu ñooy jaam ci sariya. Moo tax ngeen daan gis léegi, nga gis téere bind ne ku moom sa baay mu gore, ku moom sa yaay mu gore, ku moom sa mag mu gore, ku moom sa rakk mu gore. Xam ngeen lu tax?
Dañu bokk benn kër gi. Bi Caam wootee, ñii nangu dem ànd ak moom, mën na am bàyyee nangu, doom bañ, mën na am dooma nangu, baay bañ. Bu ñu àndeek Caam jihaati, bu ñu jihaatee, doom ji nangu jàpp baayam moom ko. Moo tax ngeen daan gis baay nekk jaam, doom nekk gor. Loolu ko daan waral. Moo tax islam ne kon nag ku moom sa baay mu gore ngir lan? Ngir yaatal, bëgg ñàpp doon gor. Kon ci jaam nii la demee. Léegi nag, ana kan la maamam doonoon jullit ak ku maamam doonoon yéefar? Jullit bi ne yéefar bi ñëwal ñu bokk jaamu Yàlla, yéefar bañ. Mu ne ko kon jaamal ma jàmmal la, yéefar bañ. Ñu xeex, ka maamam doonoon jullit jàpp ka maamam doon yéefar. Ana fan la fi? Kan la maamam juddoon doon ceddo? Kan la fi? Ñun ñëpp ku nekk da nga judd fekk sa maam yor jàkk, di julli, di xoor, di joxe asaka, ndem am na ko. Kenn ku nekk ñun amul kenn ku mën a cité ne kii la maamam doonoon yéefar fii, kii la maamam doonoon jullit fii, ñu xeex jullit bi jàpp yéefar bi, amu fi. Jaam yoo xam alquran la, mais sart yi tax mu am moo amul Sénégal. Ngi dégg wax bi, sart yi tax mu am moo amul Sénégal. Xaw ma Afrique de, Sénégal laa wax. Donte jox alquran la, mais sóor yi tax mu am amul Sénégal. Kon li fi nekkoon mooy dem ci dëkk ba, dàq mag ñi, jàpp góor ñi ak gune, jàpp jigéen ñi ak gune yi, def leen jaam. Li moo fi nekkoon. Fa tabaarakallaahu, moo tax ngeen gis, moo tax ngeen gis téere bi ne jaam du aji Màkka neexu sangam, jaam takk jabar neexu sangam. Bu gisee ñu naan ngàllo, mooy jaam même bu amee jabar, la muy liggéey sang baa ko moom. Jaam dafay dem toggaani am lu mu lekk, dafay toggaani am lu mu sol, dafay toggaani am saabu bu mu sangoo. Jaam moo tax nga dégg ñu naan ngàllo, bu xew amee ñu ne nañ waxi ngàllo ga ñooy togg, parce que lañ booba jamono boobu jaam bi ci boppam toolam ya, fasam ya, xaram ya, bëyam ya, sang bee ko moom. Alalu jaam amul dara, amul dara. Moo tax nga gis ñu ne la koo xam ne dafa jënd jaam, yére ya muy noosee, yow mi ko jënd da ngay wax ak ki la ko jaay, mais ya muy liggéeyee moom yaa ko moom. Kon jaam ak xar ñoo em ba muy am, jaam ak bëy ñoo em. Léegi nag li gën a yéeme sax mooy ñi ngi ko tuddee, ñi ngi ko tuddee ñi gën a bari ñooy may tool ñi leen ko tuddee. Xam nga foofu la mbir mi nekk. Yow ki nga ne yow yaa ko moom te moo lay may jàtti, ki nga ne yaa ko moom moo lay may jàtti, te nga ne yaa ko moom, xanaa bon boo ko moomee kay moom jàttim ji. Wolof Njaay ne na mag du xam na xam di ko def, mag du xam na xam di ko def, mag du xam na xam. Ki nga ne yow sab jaam la, boo bëggee bay ca moom ngay dem mu may la tool wala mu jaay la tool, jaam matériel la. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Kon lii laa ci bëggoon sànni, yokk ko ci, di leen jërëjëfal nag bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen sant ci débat bi rafet na trop, ndax dana yee ko doon nelaw, dana yokk ijtihaad koo xam ne dafa mel ni man xaw a sàggan. Bañ a guddal rek moo tax may ma ko fii, waaye maa ngi bég nag di kontaan ci ñaari gan yi nga xam ne bañ duggee ba tey maa ngi doog a dugg wax ci ñoom, muy Cheikh Ousmane Diouf ak suma rakk di Mouhamadou Samba Dramé Mamour. Ñu bokk benn baay man ak moom, waaye Yàlla dogal na mu nekk koo xam ne man naa ko yar. Wax na ko, mu nekkoon ku neex a yar nag. Maa yar Mamour, yor ko Ndar ba mu jàng, ba ma nangu ne boroom xam-xam la, te suma loxo mosul laal Mamour. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina, fa tabaarakallaahu, maa ngi ñaan Yàlla yokk wéram, yokk suturaam, yokk xam-xamam, yokk kàttanam, guddal fanam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane, kontaan nañu. Ñi mel ni yow lañ soxla. Waaye nag mu wax la la Yonent bi waxoon Jibril. Noonu na Jibril, waaw, ndax kii laaj te gën a xam li muy laaj ki mu koy laaj. Yonent bi noonu na Jibril, Yonent bi noonu na Jibril, ndax kiy laaj te gën a xam ki muy laaj li mu koy laaj.
Fa tabaarakallaahu jiw, jërëjëf, kontaan nañu, kontaan nañu. Yàlla na nga fi yàgg te wér te wérle. Yàlla yokk sutura bi, yokk daara ji bi jaay nabi na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga wax ci Birane Cissé mooy dëgg, borom kóllëre la, ñëpp nangu nañ ko, ñëpp nangu nañ ko. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bu ñu xaw a balee nag wala ñu yëkkati saddit, ñu ngi koy jéggalu. Loolu taxu ñoo jóg, leeral rek moo ñu tax a jóg. Jërë te Oustaz Alioune Thiam moo ko wax, moo ne dañ bëgg ñi feri ji wax. Man nag xam naa feru muy ji, waaye dama dëgër fir rek, waaye feru muy ji, waaye dama dëgër fir rek. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, jërë ngeen jëf. Tabarakallah, dafa am lu ma fàtte woon rek moo tax ma ñëwaat. Xam nga mas naa sulaasa rubaax dañ ko njengal ci wàllu noxu njengal. Boo gisee mu nekk maleen sirif du soppeeku, dafa nekk sifa ak njengal la, sifa ak njengal. Comme maanaam mas naa danga koy taawel ne asaani aji ñaareel, sulaasa nga ne asaalisu aji ñetteel, rubaa nga ne raabi aji ñeenteel. Sifa ak njengal la, dañ ko sifa ak njengal la. Comme nga ne Omar ak suxal bi tekki ab biddiw yu mel noonu, kooku xalamal xalam la, dégg nga, ak njengal. Moo tax mas naa sifa la ak njengal, sulaasa sifa ak njengal la, rubaa sifa ak njengal la. Maanaam asaani, asaalisu, arabion, loolu la grammaire jàngale. Kon boo ko firee rek mas naa ñaar ñaar, da nga naan aji ñaar, aji ñaareel, aji ñetteel, aji ñeenteel. Sifa ak njengal la moo tax. Ngeen baal ma xam la fàtte woon, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.